7 TV amati nañ mbégte jano ak yéen ci suñuy entretien. Xam ngeen ni tamit bi màggal bi dooree ba tey, ñu ngi fii ci Touba ngir rek gën leen a mën a dégtal lépp lu nga xamante ni aajo na ci wàccaay, mais également ci màggal gi ci boppam. Waaye tamit dox nañu dem seeti ji ñenn ci kilifa yu nekk fii ci Touba, waxtaan ak ñoom ci wàccaayu màggal gi. Waaye tamit dinañ ci toftal yenn ci seen ay actualité yu leen concerné, waaye également am seen jàngat ci li nga xamante ni moom moo di actualité politique bi. Lu ni mel nag tey tax ba ñu ñëw seet si ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ahma Mbacké, ñu gën koo xam ci Inzaghi. Moom nag, au-delà du fait que ni ab guide religieux la, waaye tamit moom acteur économique la, bëri lool ay casquette également. Ñu ràññee ko tamit ci digganteem ak yenn ci footballeurs yi xamante ni lu ci bëri da leen di ñaanal, waaye tamit ci ni muy contribuer économiquement ci li nga xamante ni moo di développement wu Touba. Tey nag moo tax ba ñu seet si ko ngir gën a mun a waxtaan ak moom ci nu mu gën a yaatoo ci lu nu mel lépp. Sëñ bi, am naa mbégte lool ñëwaat fii ni ma ko defee woon daaw, dàbbaliwaat ko ren, ñëwaat fii ci sa dalluwaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziar ci sa bésu maam ji, waaye tamit di la bàyyi nga nuyoo.
Ñu ngi leen di nuyu ak sa groupe yi nga àndal. Daaw fekkoon ngeen ma fii, ren ngeen ñëwaat fii. Kon nag lii mbégte la ci man. Nit ki boo ko fekkee fenn daaw, ren nga ñëwaat fa ci bés bu selle nii ak bés bu tedd nii, fu mu ñëwee rek seen xel ñëw ci man, ngeen ne nañ dem kër sëñ Axma seeti ko. Loolu mbégte la ci man ci Sénégal 7. Waxoon naa leen ko, mooy sama télé te moom lay seetaan, mooy sama site man, Sénégal 7 rek. Waaw, salaamaaleykum, maa leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay nuyoo. Sëñ bi, fi ma bëgg nag tey ñu dooree mu ñeel d'abord li nga xamante ni moom moo di màggal gi. Waxtu wax li nga xamante ni moom moo di sa màggalu maam ji nga xamante ni bu jotee, fu waaye mun a nekk ci àdduna wër nga képp, da ngay dem daal di utali si li nga xamante ni moo di dëkk bi di sell bi di Touba. Waaye ren tamit ñu gis comme d'habitude, saa su ne rek mbooloo bi di gën a bëri, mais yéen également ci seen i balluwaay, gis daar yi, daayira yi nga xam ne dañu fi wàcc, ñu gis wàccaay, ñu gis bernde yi. Lu ni mel yëpp, bëgg naa nga ñëw ci lu mu gën a yaatoo ci wàccaay yi d'habitude, ak tamit ni ngeen def saa su ne di organiser ba lépp di mën a yem.
Ñu ngi sant bu baax, di sant Serigne Touba bu baax, di sant suñu wayjur, di ñaanal sëñ Sidi Mokhtar fa mu nekk, Yàlla seral ay yaxam, xaare ko àjjana, parce que mooy suñu lépp. Bis bi nag moom dañ cee yàgg soññ, wax dëgg Yàlla, naan ñu bu bis bi ñëwee ne dee leen bernde. Moo tax man bu bis bi ñëwee damay ñaan Yàlla, bugguma sax addiye yi mi ngi ñëw, ku ci ñëw indi sa addiye dama naan la yemale ko fee. Man dama bëgg lépp lu may def rek ci bis bi muy ma génnee ko ci sama poche jëfe ko, parce que loolu mooy li ñu sëñ Tuubaa digal, parce que at ba at benn yoon, wax dëgg Yàlla, war nañoo mën a góorgóorlu ci gan ñi ba képp ku fi ñëw sa xol sedd guy, parce que daanaka ñun Sëriñ Tuubaa defal nañu lépp. Sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax, parce que defal nañu lépp. Duñ ne le waaye am xam naa li ñu soxlaati ci àddina lu dul tool yee ñu nekk bëreetul ci ñun. Kon nag moom sant Yàlla te jéem a lépp li nga xam ne moom digal nañu ko ci màggal gi, muy bernde yi ak teraange yi ak dalal gan ñi. Bu soobee Yàlla lépp dañuy génn, génn nañ kër yi. Daanaka ñun ci saal yi sax la ñuy fanaan, ndax bëgg bu nit ñi ñëwee rek bëgg. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax te di sant Serigne Touba bu baax nag, parce que lépp Serigne Touba la, waaw.
Bëgg nañ xam tamit lan mooy sa diggante ak ndaw ñi, parce que booy ñëw tout le temps, bu ñuy ñëw tout le temps fii ci sa kër, bu ñu wàccee li ñuy njëkk bàyyi xel mooy ndaw yu bari yi nga xamante ni topp nañ la tey it wóolu nañ la tey doole tey it doylu nañ la.
Waaw, ñun naka jekk ñun xale yi moo ñu gënal. Foo ñu mën a fekk ay xale, boo ñëwoon ci suñ daara ja, ci xale yi la ñuy investir, parce que yor naa daara joo xam ni man xale yi nga xamante ni si amuñu doole, seen waajur amuñu doole, ñooñu laa jël di leen jàngal alxuraan, di leen yar te di leen former te di leen jàppale, di ci jàpp, di jàpp ci ñoom, di jàpp ci seeni waajur nag. Moo tax man tout le temps rek ci xale yi rek man la ma Yàlla gën a xiir. Moo tax fu ma mënee nekk tamit man xale yi laa bëgg a nekkal, te nekk gi may nekk ak ñoom tamit nañuy jàng alxuraan, xam diine, liggéey ba buñ jógee ci kër gi sax bu ëllëgee Yàlla teg leen ci yoon boo xam ne duñ taxawal te duñ dugg lu dul noonu, waaw.
Alors ci wàllu Touba tamit, sur le plan économique, maa ngi koy wax sànq bi may nuyoo. Yow tout le temps yaa ngi ciy bay sa waar, yaa ngi xool li nga xamante ni mooy jëmale Touba kanam. Dañ ci yëngatu. Daa bi ma fi ñëwee waxtaanoon nañu ci li nga xamante ni moo di bëgg-bëggu ak sa xarit bi nga xamante ni moo jiite Brioche Dorée, ñu xool li ñu mel ni ñu koy implanté biir Touba. Lu ñu mel tamit bëgg naa tey comme jonowaat nañu, ma xam fan ngeen ci toll.
Ci boobu la mbir bi nga xamante ne également dina permettre ñi yeewoo fii ci Touba ñu gën a mën a am tamit ay xëy jëm ci wàllu boobu.
Waaw, loolu moom tout le temps ci loolu la ñuy dox, te loolu tamit la ñuy ñaan Yàlla dox ci, parce que ñun luy jëmee kanam Touba rek, heure bu ñu yeewoo ci la ñuy dox. Parce que moom Souleymane, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la. Fan yii rek waat na ma ne ma dafa bëgg ubbiwaat beneen Brioche Dorée, soriwut dara côté yi. Moo tax te nee na ma Brioche Dorée bi jël na ci lu mat parce que ay 400 personnes ña ngay liggéey foofu. Kon nag moom, wax dëgg Yàlla, su nee dafa yokku année bi ñëw mu jëndaat beneen kër, bëgg a dolliwaat Brioche Dorée, loolu ñun la ko defal, parce que bu ñu sañoon ndawi Touba yi ñëpp liggéey ba dootuñu duggati ci lu naka su dul noonu, dootuñu amati soxla ci leneen. Waaw, moo wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy jàpp ak ci leneen ak leneen. Ñu ngi xeetal xale yi ci mbay, ñu ngi xeetal xale yi ci sàmm, parce que ñun yooyu yëpp ñu ngi ciy investir suñu alal di bay di sàmm, parce que loolu lañu si sëñ Sidi Muxtaar santoon, te loolu lañ fas yéenee dund ba keroog ñu fiy jógee.
Alors Touba tamit, sur le plan économique, nekk dëkk bu moom boppam. Xaaruñu daray état. Saa su ne ñu fi nekk di dem ci seen i moyens yu bopp. Màggal gi tamit su jotee, ñu gis koppar bu bari dafay dugg. Ñu bari tamit di ci gis seen bopp, ku ci nekk ca wàllu bi ngay yëngatu. Ndax kon xel mën na nangu bu ñu déggee ñu ne Touba ci fan yi ñu nekk nii xaalis dugg si na fi? Ba sax ñenn ngi jàpp ni lu ni mel, peut-être yenn sëriñ yi ci la ñuy mën a sukkandiku ngir seen màggal mën a jaar yoon.
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla, kilifa ko ki ko wax kilifa la. Ñun nag amul luñ ci discuter, wax ji rafetul moom, wax dëgg Yàlla, parce que dëkk bu toll ni Touba, kenn feeru fee ñëw ne xaalis bu ñaaw dugg na fi. Waaye nag xëy na wax moom, xam nga loolu olof nee na bu baree rek xëy na njuumte mën na ca am. Waaye Touba moom, lépp loo xam ne mi ngi fi dugg lu sell la. Touba moom, lépp lu fi dugg lu leew la. Parce que boo xoolee sëñ Muntaxa barki démb rek nee na nañ wàccee kaamil pour ñaan Yàlla mu taw bu ndaw yi mën a bay. Te ba mu ko waxee tamit, bi mu tawee ñun ñëpp a nga ca tool ya. Man mii su ma jógee fii ci màggal gi, tool ya laay jëm direct. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla, li ci ëpp solo daal di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi rek.
Lan mooy sa diggante ak way politique yi? Fan yii ci ginnaaw gis naa la ci ay image, yow ak jëwriñ bi dénk bees wàllu intérieur, moom Mouhamadou Makhtar Cissé. Gis naa la tamit ci fan yi mujj yi nii ay image yow ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais d'abord bi ci jiitu ak jëwriñ bi nekk wàllu intérieur ak ñeneen ñu lay faral di gisal muy ay way politique wala boog ñu fës lool ci li nga xamante ni moo di gouvernement.
Waa ñun nag politique ñu, waaye nag nit bu ñëwee ci yow comme Matar Cissé, ministre de l'Intérieur, dañoo yàgg. Nit ñi dañ ko gis tey rek, waaye presque def nañ 10 at ak nangam. Sëñ Sidi Muxtaar moo boole woon ak moom. Gàmmu di muy xat-xat bu jotee, danaa jóge Louga dem, ñun Louga la ñuy gàmmoo, danaa jóge Louga dem gàmmu ji Tiwa, dem ci moom seeti ko. Te loolu léegi bi ma ko dalee def ak léegi mat 10 at ak nangam. Xëy na nit ñi moom bu nekkee ministre de l'Intérieur rek dañuy yaakaar ne ci période boobu ngeen xamee, waaye moom nit la ku baax koo xam ni day jëf diine te nangoo liggéey, te daanañ jàppale nag ba ko sëñ Sidi Moxtaar waxee ba léegi daanañ jàppale ci bay ak sàmm. Te loolu rek moom dañ ko ci ñaanal bu baax moom ministre bi.
Ci intérieur boobu ñu taxaw sax daf may permettre ma laaj la noo gisee wàllu kaaraange fii ci Touba.
Waaw, Touba moom sant nañ Yàlla, parce que moom wax dëgg Yàlla ba mu ñëwee léegi daanañ fi avant muy ñëw xëy na Touba yenn saa yi nga dégg fi ay kii, mais léegi moom wax dëgg Yàlla, Yàlla def na fi jàmm. Moom nit la koo xam ni sax bu indil woon affaire ay police ki kii jëmmam rek bu taxawee nit ñi rus nañ ko ba jox ko cër ba nga xam ne jàmm rek ngay gis ci réew mi. Moom Matar Cissé.
Dëgg la. Alors maa ngi tudd léegi tamit kilifa gi di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fan yii passé gis naa la ci ay image, ñenn ñi sax jàppoo de sëriñ bi. Ndax dafa fas yéene jàppale président Bassirou Diomaye Faye, mais qu'est-ce qu'il en est?
Waaw, xam nga àddina moom nit bu la yëgee amoo droit lu dul delloo ko njukkal, parce que fekk naa ko ci dëkk mooy fi may bàyyee, ñu invité ma fa, ma ñëw, mu jóg jox ma cër. Nit nag bu la joxee cër, force nga delloo ko njukkal. Moom président ba ma joxee cër tamit la ma wax mooy ah taalibe yi dénk naa leen ko, jàppale leen ko, parce que cër bi ma joxa, parce que du alal du dara, cër rek mooy doomu aadama. Moom président bi mu defee loolu, wax naa ne képp kuy taalibe nañ ko jàppale parce que cër bi ma jox a tax. Parce que lu toll ne président de la République nga ñëw mu jóg taxaw gàttandu la, loolu dafa rëy ci sama jëmm, du lu ma jomb sax, parce que lu ne ñun mën nañ ko am te dara jombuñu, parce que gis nañ ko ne waaye cër ba mu la jox moo rëy, moo tax ñu koy delloo njukkal pour ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko jàmm fi mu nekk.
Waaye loolu de boo ko defee daanaka mën nañoo jàpp ni kon président Diomaye dina am ndam lu yaatu ci Touba, ndax yow ndaw yi jox nañ la bopp.
Ah, Ñu ngi koy ñaanal de, xam nga ñun ñaan rek lañ am. Ñaan lañ am. Bu élection jotee ñu jël suñu carte, xool kañu doy, ñu dem jox ko ko. Ku ñu wax tamit daañu la demal ci diw doy nañu. Waaye àggaguñ ci foofu.
Sa xel dal na ci président Diomaye ak fi mu bëgg jëmale réew mi?
Ah waaw, parce que yoon bi mu jaar la, bu ko wàccul, Yàlla mën na koo jàppale. Politique na xam nga dafa doy waar, mën ngaa dem ba ci kanam leneen changé wala leneen changé. Waaye wax dëgg Yàlla, yoon bi mu jaar moom yoon wu baax la, yoon wu rafet la, mi ngi ci yoon, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu ko wàcc, mu continuer ko ci jàmm.
Xam naa ne tamit kuy faral di topp actualité nga. Sa jàngat ak sa déggin ci tur bi nga xamante ne amal na ko ci parti muy Kiiraay.
Waaw, xam nañ nag loolu duñ ko siifur lu bari. Loolu moom duñu siifur lu bari parce que dañoo toll ci période boo xam ni mbay mi dañoo gën a attaqué ci siifur ay actualité yooyu, actualité politique. Ah waaw, moom ni ñu ko ñaanal Yàlla rek, li mu bëgg Yàlla defal ko ko, comme li sëñ Bass wax barki démb rek, maa ngi toog ak sëñ Muntaxa, ñun ñoom jàmm rek lañ ñaan ci réew mi. Kon nag réew mi moom li fa am nañ fa ñaan Yàlla jàmm rek, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ ci Sonko, Jomaay, man ak ñi ànd ak Sonko, ñi ànd ak Jomaay, ak ñun ñëpp benn lañ ci, ay mbokk lañ. Kon nag na ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi rek, loolu am solo.
D'accord, bëgg naa tamit tey ma profité ci occasion bi ñu indi leeral ci sa diggante ak yenn ci footballeur yi. Seen diggante ratax lool, bañ nañ ko ba tey ji Inzaghi bi lay dàkkantale daanaka sa diggante bu rafet bi nga amoon ak footballeur italien bi di Filippo Inzaghi moo ko waral. Tey tamit yenn ci footballeur yu ndaw yu bëri nga leen di jàppale, di leen gunge ci seen carrière. Ñu taxaw ci équipe nationale également, ku mel ni Pape Matar Sarr, gis nañ ko ci ay image. Mu tamit bokk si joueurs yi ngay ñaanal ak ñeneen ci comme ñu mel ni moom. Ban jàngat nga am ci situation bi nga xamante ni équipe nationale dund na ko ci Coupe du monde bi passé? Ñenn ñi tamit, Pape Matar Sarr ñu jàpp ne dafa am des de forme ak yu ni mel, te yow mu jege la loolu nga koy ñaan.
Waaw, ñun football moom Yàllaa ñu ci nattu, parce que biñ jàngee alxuraan ba mokkal ba Yàlla yóbbu ñu Europe, biñ demee ci lañ xamante ak ay Inzaghi. Inzaghi sax tur wi dañoo ñëwoon di jaay suñu photo rek, nit ñi laajte kii ànd ak Inzaghi photo bi kan la, bañ mu jaag ñu naan Ahmed Inzaghi. Loolu moo indi Ahmed Inzaghi ji. Waaye wax dëgg Yàlla, footballeur yi ñu Yàlla booleel foofu bari na, ñiñ fa xamoon bari na. Ay jamono la woon nag, mais jamono biñ ci demee ba def ci liñ ci war a def, ci la sëñ Sidi Mokhtar jëlee ñu ci football bi Italie, dañu dem leen ci àll ba ngeen sàmmi bay dox suñ digganteeg football. Pa Matar Sarr nag, papaam sama day sama lépp, di sama wóllëre, di sama xarit. Chaque jour mu jël am yaakaar ci man, jël doomam andi ko fi. Léegi nii rek bi may dugg fii rek, daanaka ci lañ coupé téléphone man ak moom, moom Sidaat Sarr. Nit ku baax, ku ma bëgg lool, fonk ma lool, fu ma nekk mu ñëw fi. Fii daanaka du toog quelque ay 2 weer, 3 weer te Sidaat ñëwul fi. Nee na ma suba sax fi lay yendu si.
Ndax jàpp nga ni ci wàllu baatin équipe nationale dañoo amoon ñaan ba ca war ci Coupe du monde bi?
Ah, football na xam nga baatin rek, football moom mi ngi noonu daal, yëfu lu kenn xamul la. Waaw, man ngaa indi sa baatin, football ba ëpp la doole, nga bañ a indi baatin, ëpp doole football ba. Kon nag football moom lu doy waar la daal. Nañ ñaan Yàlla daal équipe nationale di gagné rek.
Alors wàllub yoon tamit bëgg naa ci ñëw ak yow. Fan yii passé tuddoon nañ la ci ay coowu suuf. Ba sax ca mujj bi dégg ci ab plainte boo ci jëbal ci ab procureur. Waaye tamit yoon dalaa setal ci boobu le mbir. Dossier classé sans suite. Loolu également ñu bëri tamit daal di koy rafetlu. Bi coow li jubee tamit ñu bëri lu mel jaaxaloon na leen. Lu ni mel tamit, souvent dañ la ci faral di dégg ci coowal suuf. Ndax sëñ bi dañ koy faral di nax ci coowal suuf, wala ndax dafay wóolu ñoom warta wóolu, wala lan la?
Waaw, xam nga ñun dafa am lu Yàlla def ci ñun. Xam nga Yàlla daf ñoo bind, tudde ñu Ahmadu. Ahmadu mooy Serigne Touba. Ñu ne nit ki force nga dond ko ci juróom-ñaari jikko yi, muy suñu maam, ñu war koo dond ci juróom-ñaari jikko yi. Juróom-ñaari jikko yi nga ko dond, force nga bari ay noon. Noon yi nag buñ jógee gis la nga teg say mbir ci yoon, force ñu xool fuñ la faagaagale. Moo tax fakkastalu bu ñëwee, man damay sant Yàlla, xalaataat Serigne Touba, parce que li nga wax dëgg la, coowal suuf xëy na sax loolu dañ koo teg coowal suuf, mais du coowal suuf, coowal leneen la woon, leneen lañ tudd, muy affaire arme ak yooyu lañ wax. Mais xëy na ñi doon yàq ñoo jaar ci suuf bindu suuf, mais li soob arme ba arme la. Ba ma xamee ay noon nag buñ la bëggee yàqal, force nga jóg, parce que man tamit ragaluma, damay doon Sëñ Tuubaa ci lépp laa ko ñaan Yàlla dond ko ci, dond ko ci fit wi. Nattu yi tamit, Yàlla bu la bindee mun lay teral, di la yëkkati ca kaw, àdduna bi yëpp di la gis, ñëpp di la waxtaanee, te doo nekk ci nattu. Loolu amul fenn ci àddina.
Yàlla fu mu la bindee teg la ci kii, daa la xëy benn bis mu nattu la ba nga yaakaar ne du yow. Moo tax bi yooyu amee, bi coow yooyu amee, ah, sama avocat yi ñoom yéeri ba ne ma nañ ko atte. Ma ne ko loolu moo gën, parce que bu ñu déggee coow li te attewuñ ko, ëllëg leneen mën na ma cee fekk wala ñu yaakaar ne lenn la. Moo tax man ma ñu sàkku dem tribunal. Wax dëgg Yàlla, ñu fekk fa siis yoo xam ni ay gor lañ, ay liggéeykat lañ, ñu atte teg dëgg, jël dossier ba classé ko sans suite, ne ma defoo dara, ñoom topp ñu la dara. Kon toppul dara nag, kon kenn déggu la ca coowal dara. Xëy na coowal noonu la woon rek. Noonu nag boo moom nit moom buy dund da ngay xool ci Serigne Touba rek. Chaque jour noonu faagaagal nañ ko, heure bu nekkee ci jàmm ñu yëkkati ko. Mais man ci loolu rek laa ko xool. Ahmadou lañ ma tuddee ci ay coow rek, force may nekk ci ay coow di ami nattu. Mais kenn musuma gis ñu dem ci benn tribunal ñu ne sëñ Ahmad mii kat dañ koo nattu wala yóbbu nañ ko affaire suuf wala nii bañ gañe ko, musul am. Lu mën a ñëw tamit dañ koy sedd rek, seppi ba mu sedd rek ñu teg ko ne. Loolu nag tout le temps damay xalaat rek nattu bañ tegoon sama maam rek lañ ma bëgg a teg.
Alors sëñ bi, li ñu cëroon ci waxtu ngir waxtaanee ponk yu bari jeex na. Loo ci bëgg toxtal, kàddu bi nga xamante ni tamit yaa koy lancé ci jeunesse bi ak tamit ñi nga xamante ni sopp nañu te doyloo ki nga xamante ni moom la sëñ.
Benn bi tamit li nga wax ci procureur, wax nga dëgg, man maa plainte, mais loolu ma la wax rek ci affaire noonu yi la woon rek. Comme gis naa ne xëy na moom poursuivre na lu loo xam ne tegu ko ci yoon. Su ma gisee lu dul dëgg, dama ko yóbbu ci yoon moom, parce que moom nit la, ñëpp ay nit lañ. Ku dul yoon, képp koo xam ne nekkoo ci yoon rek, dañ laa war a teg ci yoon. Ñoom ma ko war a tegee nii laa ko war a tege, nii lañ ko war a tege kee, nii lañ ko war a tege kee ci des. Waaw, loolu rek lay sama fantaane. Waaw, mooy fit wi rek, du ma ragal dara, du ma tiit dara. Procureur rek, keneen ak keneen, ñëpp laa yemale. Man damay liggéey, su ma ku jàdd yoon nañ la teg ci yoon, su ma jàddee nañ ma teg ci yoon, moom tamit bu jàddee dañ koy teg ci yoon. Loolu rek la. Wasalaam. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar fa mu nekk, Yàlla xaare ko àjjana te taxawu ko, parce que nit ku ma jàpp la, ku ma jàppale la, ku ma taxawu la, ku ma ñaanal la, ku tax ba ma ñeme tool yi la. Parce que man bu njëkk ci hôtel rek laa xamoon Italie, hôtel yi gën a luxe ci àddina fa laa dëkkoon. Waaye nag su ma dellu see fi Italie, Sénégal ne ma demal sàmmi, demal bayi. Kon nag sant Yàlla lay def bu baax a baax ba Yàlla xirtal ma ba mën a toog ci tool yi, ba sama xel mi di nekk ci tool yi.
Mu nekkoon seen entretien du jour fekk delluwaay waxtaan ak moom ci ponk yi ko soob, waaye tamit waxtaan ak moom ci solo si màggal. Sant ko ba ñaan ñu yàgg lool te ànd ak ci màggal jot, incha Allah. Saa yu ñëwee rek ñu waxtaan ak di remercier également équipe technique bi ma àndaloon, Ismaïla Fall mi nekkoon ci machine bi, staff technique bi ngeen safa également le programme de jërë ngeen jëf.